Lii ab laaj la ñu bëggoon a xam ñaar ñi ana kan moo ci wor moroom ki. Dafa am benn couple boo xam ne jëkkër lañu woon ak jabar, ñu toog ba ci kanam di tester ana kan moo gën a bëgg moroom ka ci ñoom ñaar, ak it ndax mbëggeel gi ñu woote dëgg la wala dëgg. Ñoom ñaar ñëpp ñu jël décision ne nañ xaru bu fekkee dëgg la ci ñoom. Ñu dem yéeg ci cinquième étage pour daanu ñoom ñaar ñëpp dee, bu fekkee ne li ñuy woote mi ngi ci ñoom. Bi ñëwee ba ci kaw étage bi, comme niñ ko xamee rek, ñu compter ay seconde ba ci 1 ba ci 0. Xam nga ñoom ñaar ñëpp ñoo war a daanoo ndoor. Ñu gis ne ndaw si dem na, góor gi moom mi ngi taxaw ci kaw étage bi. Ah, ndaw si dem bay jege suuf rek, ñu gis mu dóor para bi, wàcc ndànk ca peelu. Ñoom ñaar ñuy xoolante. Ah, dem nañ tribunal, kenn ku ne plainte moroom ko ne yaa ko wor. Ñu dem, juge bi nee na mënul leen àtte. Ñu ne ndaw si: ah, yow di gis nañ ne yaa nga doon dem, waaye bi ngay yeggat suuf danga taal sa para wàcc ndànk. Lu tax? Mu ne waaw, dama ne woon naa yóbbaale para bi, bu fekkee ne góor gi daanu na rek, manin ma daanu dee, du ma ëpp ngor, waaye góor dafa lëndëm, moo tax ma ne naa yóbbaale para bi bokk ko. Ñu ne góor gi: yow lan moo tax ngeen décider ndoor pour daanu ji, yow nga taxaw ci kaw étage bi bañ ne doo dem? Mu ne waaw, jigéen daa bari pexe, dama ko doon seet rek, bu fekkee daanu na ba yegg suuf ma fekki ko, bu yeggul suuf nag ma xam ne am pexem jubul. Ñu doon laajte ñaar ñi ana kan moo ci war morom ki, ak yow boo leen doon àtte noo leen di àttee, ak it ndax bii sëy dañ koy tas wala dañ koy continuer, gis ne ñaari njuuma la. Salaamaaleykum wa rahmatullah.